Nabiyuna babil huda. Mu ne falaa yuhaasabul qadaa xaynal isaami mufhami. Cheikh Omar na ko waaw waaw, wa kullu man jadda lil mawludi fa fawsoo bi nabiyin xayri munkatim. Ah, da ngay seetlu rek, xool ñaari wax yi rek. Sëñ Tuubaa ne ku màggal Seydina Muhammad du ñu la xisaab, xaajana nga jëm direct. Cheikh Omar ne ku góorgóorlu, noonu la ko mu ne kullu man jadd, ku góor, képp ku góorgóorlu rek, ak noo mën a góorgóorlu, doon de dërëm nga jëm dem ci di màggal Seydina Muhammad nga joxe wala fa nga ñaq rek, xaajana nga jëm. Loolu la Seydi El Hadji Omar wax. Ku ko bëgg a texe, Xaaji Abdou Aziz Dabakh mu ngay dégg mu naan ca téere mu ne xubbu taaha li musni biina najaatun wa amaanun min hawli yawmi liqaa'i. Moom loolu wax mu ne Alaaji Abdou Dabakh mu ne ba bëggee Seydina Muhammad, bakkaar yi lu mu bëri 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 bëri, keroog da nga mucc. Waaw, da jeex tak ngir cofeel gi nga am ci Rasulullah. Loolu mooy dugal xajana. Cheikh Omar doon ne waaw, mun jëdo xam ne mina niiraani saayiqatu xilli ila jinaani. Mu ngoog ma kon ne ma ne Sëñ Omar Ndaw xolam seen wecc amul xëyëb. Wa naqi qalbiya min zanbin wa zulmatihi ayaa muhayminu, ayaa muhayminu. Moo xam Yàlla dégg nga mu ne ayaa muhayminu, jabbaar laa wax subhaanahu wa taala, ayaa muhayminu mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Xolam seen wecc wecc, xamul bàkkaaru xol du jëmm. Moom Seydi El Hadji Omar Ndaw. Ma dem ci ruuxu ba naa nafs, bàyyi naa xol, ma dem ci ruuxu. Su ma àggalee ruuxu ba ko nag doy na sëkk, li ma foog doy na sëkk, yaakaar naa ne wala doy gut. Waa kay, xëy bu ruuxu mooy ka talibil karamati, karamati ko, astaghfirullah, sakko ay karama. Foo toll yaa ngi bëgg nit ñi xéem la. Waaw, waliw loo mat mat ci Yàlla, bu nekkee yow da ngay bëgg di toujours, yaa ngi bëgg di sakku karaama rek, mu ne loolu xëyib la ci ruuxu. Sakku soo ma mu taxa sakku toon ba de. Dafa dem ba ci boto waa ji, wax waa jàll, waa ji moo bañ. Mu ne ko ba wàcc na. Mu wax borom oto bi ne ko taalal, waa ji ñemewut. Soo maam téye caabi ji taal, doo première. Waaw, bés xotti géej gi. Xam ne géej gi Yàlla moo ko bindi, bindi ma man mii, mi def la ko man. Ka barakal baxru wal hitaanu maadihatan li kibriyaayika. Waaw, ka baraka najmu wal asjaaru saajidatan, saajidatan li kibriyaayika. Boobu dara, yal na Yàlla fay seen maam, seen maam xam morom xëy bi nga xamutoon xam fu ñu jëm. Wallahi Seydi El Hadji Omar Ndaw man loolu laa wax man, xam lu keneen wax mu ngoog, loolu laa wax man ngoog. Wal maqaamaat ak sakku ay maqaama. Masalan loolu lu mu bëgg a wax foofu mooy foo toll yaa ngi yëgal sa bopp ci maqaama. Am naa maqaama diw ni, am naa maqaama nangam, man lii laa, man laa laa. Loolu baaxut ci nit. Déedéet, xëyib la ci ruuxu, xëyib la. Wal qusuur wal xuur, pale yi wax naa ko ci gannaaw léegi, étage yeeg loolu rek moo ne ci xel mi. Waaw, bëgg dem xaja naag te xaja na mi def comme yow, jaamu Yàlla nga dem xaja na. Su ma nag fàggal nañu ko bu yàgg. Ku ni ilaa jannati, waxul feneen de, fa ngeen dégg moo wax feneen. Ku ni ilaa, loolu la wax. Mu ngoog, xaja na lañ jëm de, insha Allah. Su ma ndaw waxaane ne wa anji jismi wa ruuxi zaata maarifatin mën daa doxorik, mën daa doxorik la wax, mën daa doxorik. Jëmm ji na set wecc, mucc la jëmm ji, mucc la ruux gi, mu set wecc. Ruux gi ngam saata maarifatin, dégg nga, borom ma xaarifu bilaay la, xaarifu kabiir la, ci xaarifu bilaay la bokk. Moom Seydi El Hadji Omar Ndaw ci la bokk. Jëmm ji na set, ruux gi na set. Ma daa di wër yaa raqibu Yàlla. Waxaa na feneen wa safi ruuxi min bu'din wa min kadarin akmil usuli. Yaa raqibu, Yàlla ma lay ñaan ruux gi na set wecc, Yàlla nga set sama ruux gi ak sama jëmm. Wa min kadarin, la ilaha illallah, wa man kadarin ko, astaghfirullah. Jëmm ji na set wecc, do bu mu am benn nëtëx, bu mu nëx mukk, na ruux gi set, na jëmm ji set, bu am benn nëx-nëx. Mu ngoog. Dama ne aarifu kabir la. Hadis qudsi Yàlla moo wax ne maa wazaani ardi wala samaa'i wa wazaani qalbu abdin mu'min fa innahu tanazzalu fii bi tajliyaati. Yàlla mu ne asamaan si yaatuwut, maanaam asamaan si ngeen gis nii yaatuwut de, am na lu gën a yaa foofu. Waaw, am na lu gën a yaa aqabda sab'a samawaatin bila ya'mur al jundu. Yàlla ci boppam moo def moo taxawal asamaan te amul keno, amul poto. Xam nga baas bi bu taxutoon lii day daanu, poto yi ngeen def ci nii day këpp, ñun ñëpp mooy day muuru. Waaw, waaye Yàlla taxawal na asamaan te amul keno, bila amadin ya'mur al jund. Yàlla mu ne asamaan yaatuwut, suuf yaatuwut, waaye la mu yaa sama xolu jaam boo xam ne jullit la, ma sotti ca xol, mooy ma wàccee ca xol ba ay tajliyaat. Waaw, tajliyaat yi ne ci xolob, comme yu mel ni ñu mel ni xolob, lu mel ni xolob Seydi Hadji Omar Ndaw, Yàlla wàccee na ci xolob bi ay tajliyaat. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Bi jamee sifaati wa asmaa ak asmaa lay wa sifaati, loolu moo jóor ci xolob Sëñ Omar Ndaw bi. Fa toog mi ndaween rek lay wàcc de wàcc. Góor gi toog ci ron géejaan ga, mu téye xalimaam nga de bindi. Gis nga ne waaqit, demal fu la neex jàng, munoo fexe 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 bind lu mel ni waax mënta ne. Gis nga Omar Ndaw loolu jagle Yàlla, maanaam du jàng daal déedéet, du jàng, jàngal téere yëpp ba fiq xem xem fa, fu luga yem xem fa, fu naxu yem xem fa, jàngal bayaan, jàngal mantiq, jàngal lépp laa wax, du tax nga bind lu mel ni waaqit. Ron ge jàng la toog rek léegi wàcc de wàcc ci xol ba. Ilham la, yaa muxtiyal abdi ilhaman, suñu man xam na ilham, ilham la amee, ilhaman wa tanqiyatan. Nawir la naa kasf fii fa ne nawir la naa fata, looloo jur ci xol bi mu bindi. Alhamdulillahi si tabdili yàllaahu xaqada yawaqiti ya xaqu yàllaahu. Mu dem ba téere bi xaaj alhamdulillahi rabbi naala nasmi yawaqiti seen sesel ngo ba fay bi sotteeku na ci jëmm ji ak xol bi fees tep. Mu ne su ma téye xel mi gi, su ma wuccee mu dal Seydina Muhammad ndeyjoor, su ma wuccee càmm mu dal Seydi Ahmad Tidiane. Wa kullu waliyin taxta aqdaami sayxina. Waaw, daaw moom la woon Seydi Ahmad Tidiane. Suñu woon ana fu gën a yéem fu wax mu ne wa saadatu axwaasin li naalika asaanu moo gën a yéeme. Xam fii fa ne ndëggu, fii mu ne ron daal. Waaw, ñoom ñëpp azanu li naalika naa asanu way xomatu lañ li naalika ñeen sa daal bi yow Cheikh Ahmad Tidiane. Azanu ñoom ñëpp dañ def nii. Waaw, Cheikh Ahmad Tidiane teg tànkam, ñoom ñëpp sariif amin li malika waab li Seyxi Ahmadou. Yéen bokk ngeen téere bi kat, kenn du Seydi Ahmad Tidiane Sërif radiyallahu taala anhu. Ngok li sotee ko ci xolam ba ca la bokk jalaalan asmaa laay sifaati ya fay jalaal ak jamaal yëpp sottee ko na ci xolam Alaaji Omar Ndaw bi. Wastirakan fadlan min wa rahmatan. Benn saayir, benn woykat Ahmadu, benn woykat mu ne qulubul aarifina laa uyunun tara ma la yara li naasirina wa alsinatun bi asrari tanaaji taqibu an lil kiramil katibina wa ajannatu tatiru bi xayri riisin ila malakuti rabbil alamina. Mu ne xolu aarifin billahi dafa ay bët ku mel ni xalifa Cheikh Mamadou Muntaxa, léeg-léeg nga fekk mu tëdd ci seleñ si suuf si, ay sama waaj, sama maam Sadiqul Akbar si rajo ma ne moo jóg rek xalifa Cheikh Mamadou Muntaxa toog. Waaw, mu ne Munta demal fa ma daan toog ñu ne la siyaare. Boo xamoon ne waa ji su ma fi bàyyee ko rek mooy wutu, mooy xalifam Sadiqul Akbar Cheikh Mamadou Muntaxa. Kenn du moom. Góor gi fa laan tëdd rek ci seleñ si, nga romb ne asalaamaaleykum, ne tekk, nga ne sëñ fayul ma, fekk sëñ bi lam ne sax xamoo ko yow, boobu dina bu yàgg. Asalaamaaleykum, ne tekk, mel ni ku la déggu. Boobu xol bi la may gis moo xam, xel bi la may daj moo xam. Quluubul aarifiina laa uyuun taraa maa laa yaraa li naasiriina. Ñoom dañuy gis loo xam ne way gisi ñun ñaam bët mënuñ koo gis. Day def ni xool malakoot gis ko, mulku malakoot Jabarut. Buñ xoolee si ci suuf gis a tasere. Loolu leen Yàlla jox. Uyuun lañ am. Tara maa laa yara li naazirina. Mu ni waaw, mu ni wa alsinatun bi asara tanaaji. Sëñ Muntaxa sikar kan la woon, sikar. Danaa sikar ba ndeysaan ba gémmiñ gi wow comme da nga xam ne kii day sigatur Yàlla. Waaw, ma jaamil xayraati fi i'tizaali. Sëñ Muntaxa wax de faran tëju moom tëju gi rek faran jaamu Yàlla de, nekku ci biir daf leen day jaamu Yàlla, di bakk Yàlla, di wér, di tagg borom bi subhaanahu wa taala. Te kursam 11 heures mu ubbi 11 heures léeg-léeg ku neexoon a gis la, waaye mujj kenn mënu koo gis. Boo ñëwaatee toog ci daat yi xaar ko, soo maam dóor bunt bi rek du bunti fàqalante, nga dégg ne góor gi ubbi na. Waaw waaw, mu sol jàllaa bi boobu rek, jàllaa bi sobe di ko takk mukk nii la laan def. Waaw, léeg-léeg foog ma jaar waxu sama maam, foog ma waxtaanee ko mu itam. Waaw waaw, moom kay suñu ndaw la, kenn xamul lu mu doon la rek, kenn xamu ko. Yal na Yàlla fayal ñu góor ñi mag ñi. Di ñaanal xalifa Cheikh Mamadou Bachir, maam Bachir, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg, yàlla na fi yàgg, waay waaye yàlla na fi yàgg, wala ñëpp yàlla na fi yàgg. Am na njëriñ de, njëriñ képp la. Maam Bachir ndim njëriñ képp la, képp. Daa sama benn takk jumaa ji rafet na, wallaay ci aayam gi loolu Yàlla dogal. Jàmbaar dëgg la, pire moom la. Xam ngeen ne xalifa bu mel ni moom bi dem jumaa heure bii, loolu moom rek la moom. Moom ko képp dong dong amut, moom rek la. Dafa dox dox ba mënut dox, mënut dem, mu ne gars yi indi oto bi. Jërëjëf, jazakallahu xayran. Waaw, su ko defee rek oto bi di yol, nga gis góor gi wàcc rek teg tànk bi ndànk, teg teg, nga xam ne kii boo ko xoolee xam ne ci lakkaabiri la bokk. Mu dem ci jumaa ji ne Cheikh Mamadou Habib bi jiite, taxaw ci kanam, Habibul xalqi waa ka sahibul xaqi, soppe bi Yàlla bi ne ci kanam. Si ñoo ndaw moo tax mu doom yëpp Seydina Muhammad leen tuddee sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne si buntu jumaa yi di dox, da ngay xam ne kii borom ma xam la ngir diis gim diis diis la de. Gën la def gan na maa ko wax, du dëgg la, wallahi dëgg la. Su ko defee bu ne si jumaa yi léeg-léeg su may gis muy dugg ci biir jumaa damay xool rek xam ne kii fi na teg, maanaam jéego yi sax duñ soriwante, da ngay gis muy puus rek naan nii di puus, noonu lay def ba ci kanam ndeysaan. Waaw, yàlla na fi yàgg, yàlla na fi gën a yàgg. Waaw, na mel nu naan yàlla na fi gën a yàgg. Barkeb Seydi El Hadji Omar Ndaw ngo. Ok, xaarif bàyyi ma tëjee foofu waay. Xaarif Seydi El Hadji Omar Ndaw, ma ne aarif kabir la, maa ko wax, dëgg la. Wajtani wajtabini aarifan muxtan mukasafatan bi was xilmik. Aarif billahi la, ci aarif bi la bokk moom Seydi El Hadji Omar Ndaw. La ilaha illallah. Balaa may dem foofu, dama noon Seydina Muhammad su yowoon dajee naag moom keroog yawmal qiyaamati. Waa keroog yawmal kan moo njëkk a dekki? Seydina Muhammad. Awwalu man kaana mab'uusan tukarrimuhu akmalu xalqika. Mu ne yow de yaa njëkk a dekk, Yàlla tere la, terangal la, yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bu yonent bi dekkee nag, ka yow Ibnu Mas'ud lan lañ ko jox? Drapeau bi, li wàllu xamdi nii la ko téye, moom lañ ko jox mu téye ko nii. Drapeau bu tawilu alfu sanna, waaw, bu dayam 1000 at la. Bu firee drapeau bi nii fi ne boo doon ko dox, da nga ko dox lu ma 1000 at doogaan ci pegg ba. Waaw, ngir rëy gum rëy. Borom xam-xam ko bind de, ñoo ko wax, man li ñuy wax laay nettali. Borom xam-xam ko moo tax ma koy nettali. Donc guddaayam 1000 at la. Sëñ bu tey drapeau bi nii, Seydina Muhammad keroog la sëñ Muhammad wane wala ni murtadaak maa ngi ñëw foofu dama ko bëgg a leeral. Drapeau bu xurus lañ ko def, xurus yàqut, leer nañu dem ma jax ma jax. Ñu ne ko kan moo ko tee? Seydina Muhammad, Yàlla moo ko jox kooku cur. Drapeau boobu am na ñetti njubbu.
Njubbu.
Njubbu, xam ngeen njubbu?
Njubbu, waaw.
Mooy cat rek.
Cat, waaw.
Mooy cat.
Daan nañ xam ci néeg sax, néegam ñax.
Jeex na, mooy njubbu.
Mooy ñetti ñubbu. Benn baa ngi masriq, benn baa ngi maghrib, benn baa ngi ci digg suuf. Benn cat bi mu ngi masriq, benn baa ngi maghrib, benn baa ngi ci digg suuf. Mooy drapeau Seydina Muhammad bi. Keroog yow ma xew moo lay firi, moo yor li wàllu xamti. Ñetti bind la ci, ñetti bind la ci, ñetti bind imam. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ñett yooyu lañ ci bind, ñett yooyu. Keroog suñu wane ne bu tee drapeau bi rek ma dajeeg moom. Wala xani murtadaak yow ma aliment kaan nga fa di madda wala waxtaan wi la tee yaa ne tekk dama xool dal madda waaji. Wala xini murtadaak yow ma tabaxasoo keroog bu tee drapeau bi moog Seydina Muhammad nii lañ salaay salaam. Fii ñu commencé gàmm gi wala gàmm gi jeex na. Waaw, ñu commencé gàmm gi. Gàmm naa sax di ci commencé bi kay commencé kay mu ngoog. Waa kanam barkelu tuuti rek ci Seydina Muhammad, dugg ci gën cee dugg nag, xuus ci tuuti, joxe micro bi ñu jàng yawaqit. Waaw, jàng yawaqit, jàng saboor, jàng Ahmadu ma ñaan mboole may te bëgg naa ren bu kenn gaaw a xeewee ko micro su ma ko tegee rek gars yi commencé dem. Maa leen ko ñaan bu ñu ñaanee rek ñu doog tasaaroo. Ak ngi mi ay maag bu jàng Ahmadu boog. Ah, Cheikh Omar Tall na nga toog, imam na nga toog, waaye mu ngoog loolu laa bëgg ba alima nga jàng Ahmadu bi. Loolu mooy gàmm, fajaru gàmm mooy gàmm. Bu jàngee Ahmadu bi, bu jàngee saboor bi, jàng Ahmadu, ñu ñaan ñu tasaaroo, ñu ñaan Yàlla fekkee déwén. Ngoog ali wala xini mucc baak murtada kon. Boom rajo bi dafa yéex. Suba macha Allah. Waaw.
ولقني مرتداك
Gàmmu kay jeex na.
يوم تبخس.
Dafa leen nii ñu mag Rasulullah yéen ñëpp, Seydina Muhammad.
يا محيط يا الله ولقني مرتداك يوم تبخس يخلو لك بira يا محيط يا الله.
Mu ngoog daje naa Seydina Muhammad, loolu am na. Daje naa moom fii ci àdduna, kër yomal xiyam fa daje ak moom. Li may barkeloo ci yoon di bëgg ko am solo, bëgg Seydina Muhammad. Sama biir waxtaan junj naa ko léegi sax, junj naa ko. Dafa am benn yahut ubbi Tawraat, gis turu Seydina Muhammad. Ismi fil Quran, yonent bi wax de Muhammad la. Ismi fi linjil Ahmad la. Aha, ismi fi Tawraat Ohid la. Seydina Muhammad mu ne sama tur ci Quran Muhammad la, sama tur ci linjil Ahmad la, sama tur ci Tawraat Ohid la. Loolu la Seydina Muhammad wax sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji foofu Tawraat gi tur yonent bi suru njëkk bi, ñaareelu fan mu ubbi Tawraat gis turu Seydina Muhammad. Benn bu njëkk bi ci ñeenti bërëb la ko gis, beneen bi gis ko ci 12 bërëb, ci juróom-ñetti bërëb ñaareelu fan bi, beneen fi mu gis ko ci 12 bërëb. Xolam bi ndeke li mu gis, xolam bi seey na ci bëgg Seydina Muhammad. Yow bi amul soxo, amul fu mu jëm, ndax mu ngi am cëw ci Rasulullah. Yow bi bay koo saam dem Madina, fekk fa Seydina Aliyu karamala waja, ne ko ana sa waaji, ana Seydina Muhammad, moom fi indi Tawraat laa ubbi rek turam bi, sama xol bi seey ci bëgg yonent bi te yowul la. Ali ne ko yonent Yàlla Muhammad dem na, faatu na, dem na, dem na la ko wax, dem na. Kamil na jaatan wa ridwanan wa rahatana. Loolu suñu woon wax. Waaw, Yàlla bu ñuy dee daal, ah, nañ noflaay rek, na ne si jàmm rek, xaafiya daal nañ ci ne, nañ mucc, nañu gërëm. Kamil na jaatan wa ridwanan wa rahatana, mu ne kañ baadal imatati.
Kamil Najatan wa ridwanan wa rahatan ذات الإمامة يا مميت الله.
Mu ne Yàlla kamil najaatan wa ridwanan waraaxatana. Buñ faatoo daal nañu gërëm, nañ mucc, nañ ne ci jàmm képp. Loolu la bëgg wax. Sina waaye ñëw ci yow bi ñëw Sina Aliou na ko ana yontu Yàlla Muhammad? Mu ne ko faatu na. Mu ne ko fan lañ ko denc? Mu dem ba ci xabru Seyduna Muhammad. Ari dañuy faka anwaaran li rawdati min haji baytika.
Ari dayfaka.
Kanaa sopp leen Seyduna Muhammad.
Ari dayfaka anwaaran rawdati.
Ah, Allahu akbar.
Haji baytika ya basiru Yàlla.
Mu ne su ma demee ci rawdu Seyduna Muhammad suñu woon ndaw wan ma fa leer képp, leer leer noonu wan ma ko fa min hajji baytik. Ari dañuy fak dañuy hey waaye dañuy la ci kanam Yàlla, Yàlla wax de dañuy gis nga léeg-léeg sax mu ne xabiru ubaydak ismu tasqir suñu woon muy xeeb boobu ci kanam Yàlla. Jaam jaamu Yàlla pire la, jaam bu mat jaam la. Xabir xamalal xabir dañu lal kumpa ubaydak sa njaam si. Waaw, doo ko firee sa jaam bi sa njaam si ndax du Ahmadu. Waaw, noonu la di yaakaar naa ubaydak sa njaam si.
Habaydaka.
Kanaa sopp leen Seydina Muhammad.
Xabir habaydaka.
Aha.
Mahmudan wa ahado qabla al-khalaiq ya xabir Yàlla.
Yàlla dañu lal kumpa sa njaam si te muy Amar Ndaw mu xam Mahmoud xolofam daane qablal xalaayiq. La ilaha illallah. Asamaan du mbindeef, suuf du mbindeef, géej du mbindeef, yéen ñii du leen mbindeef. Ah, sëñ woon mu ne qablal xalaayiq. Allahu akbar. Xamal Mahmoud loolu ko wax mooy Seydina Muhammad. Xamal ma ko ba yàggal ko xam ndax ruu Seydina Muhammad ak ruu Yonent bi asal la. Rasaqana Allahu mulaaqa. Aha, Aliou nabi soo mbaay mu ne rasul yàggut, nabi gën a yàgg, nabi moo gën a yàgg rasul, rasul yàggut. Xoolal si woon, xool nu wax foofu rek mulaaqat nabi wër si gën a ma dajeeg Seydina Muhammad. Yàlla ma ko may, moo ma ko may ci tawem gi, moo ma ko may moom Allah.